Ci ligne bi ki nga xamante ne sëru Boy Djiné la, muy wuyoo ci turu Marième Fall. Marième, ñu nuyu la. Allo, allo. Du côté de la régie, bu fekkee ne appel bi jàppandi na rek, ñu jël ko, ñu wéyal le temps ñuy jéem a jokkoo ak Marième Fall. Mais Ibrahima, tey jii waaw, Marième est en ligne. Marième.
Waaw Awa.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Awa Diop.
Waaw, gis nañ la ne fan yi la ñu génn, yow yaa génnoon di def plaidoyer pour Boy Djiné ñu àtte ko wala ñu féexal ko. Tey jii ñu ne rëcc na, ndax yéen amul lu leen yoon di lëj mbët ngir xam fan la féete?
Waaw Awa, ginnaaw bu ma la nuyoo, di lay ziar, nuyu ñi nga bokkal plateau bi. Waaw, fan yee man maa doon def ay interview ci rajo yi ak télévision yi, parce que boobu mi ngi nekk grève. Te comme boobu mi ngi nekk grève, mën naa ne depuis le 20, mercredi ba vendredi mi ngi woon grève su ma juumul, di xeex benn affaire pour ñu àtte ko wala ñu may ko liberté provisoire mu génn. May def ay interview di alerte tamit autorité yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi, xam ne moom mi ngi xeex justice. Jot naa fi dem tribunal ci ay dossier am, lan moo ciy des, ñu may wax ne ma dossier politique moo ci des, ak di ma wax ne ma Macky Sall la ñuy déglu. Yàlla def dossier bi ñu tuddee woon dossier politique, àtte nañ ko en 2020, novembre 2020. Bu ñu ko àttee ba pare, ci la desandiwaat ci kaso bi, parce que dafa am dossier boo xam ne 2008 la woon. Àtte woon nañ ko ci tribunal mineur ba tëj ko 6 mois. Ba mu jeex, ba mu dem dox ji ay soxlaam, ñu toog ba boobu ñu newaat dossier bi ci lañ ko téyewaat. Loolu nag def na jaaxle ci ñun, wax dëgg Yàlla defoon na jaaxle ci ñun torop, parce que ñun xëy na suñu dégg-dégg yaatuwul, suñu xam-xam tamit bariwul, mais man da atte nañu dossier 2008, ñu dem ba 2021, 2020, 2021 ñuy toppaat dossier ba, mën naa ne maa ngi koy soog a dégg.
Mais tey jii nee nañu
Ci loolu nag la doon jooy di wax ne dossier bi dafa injustice. Loolu moo taxoon ma génn wax pour que ñu wax ak moom.
Mais yow bi nga génnee wax, ay fan lañ ci teg ñu ne rëcc na, ndax tey jii amul takk der yi enquête gu ñuy mënee boo xamante ne ñëw nañu yow gis la pour am ay laaj lu ñu lay jagleel pour xam fan la féete?
Non, kenn laaju ma dara. Man tamit wax dëgg Yàlla rëcc boobu ci RFM ko déggee.
Yow bi mu génnee jokkoo nga ak moom?
Parce que mën naa ne Ibrahima Sall moomu invité moomu njëkk a woo di ma ko laaj. Man bi ma woowee ne ma dama dégg ñu ne dafa man fi ma taxaw rek damaa feebar, parce que xaaruma woon loolu.
Kon jokkoo soo amoon kàddu goo koy jagleel, ñàkkul ne.
Woowuma téléphone. Jot naa benn message boo xam ne danañ moom moomu ko yónnee, mais ba tey xaw ma.
Fi mu nekk yow soo amoon kàddu goo koy jagleel, ñàkkul ne mi ngi lay dégg wala mi ngi seetaan li ni mel ca fa mu ne, loo koy wax?
Parce que woowuma téléphone. Mi ngi noonu.
Ndax mu dellu wala?
Woowuma téléphone, woowul yaayam téléphone, woowul jabaram téléphone. Bi audio boobu, benn journaliste moo ma doon woo di ci affaire am. Ci la ne ma am nga audio buy circulé. Ma ne ko audio bi wax nañ ma ko, mais maa ngi koy wër, gisaguma ko. Mu ne maa ngi la koy envoyé ma ko, ginnaaw bi laa ko retrouvé YouTube. Interview bu mu defaat TV ITV tamit, dama toog fii sama néeg, ñu woo ma ne ma sa waay mi ngi wax lii laa ci am. Ñun nag dawloowuñu ko.
Mais yow tey ji
Dawloowuñu ko, tàgguwuñu ne day daw, xamuñu dawam nan la demee. Bu ñu sañoon tamit day génn ci kaso bi, tàggatoo ak ñoom tàggatoo bu rafet, ñëw fii ci kër, dugal ci këram ak famille, fekk fi yaayam ak papa ak ay sëram ak jabaram. Te lii nii ànduñu ci tey, ànduñu ci suba, te xamuñu ku ko xelal, xamuñu ku mu ko programmé, mais li mu def nii ñun mosuñu cee ànd te ànduñu ci, te gënaluñu tamit, gënalul yaayam xam ne depuis boobu ba léegi ma nga ne tëdd dafa feebar.
Depuis ba mu ko déggee ba tey mi ngi ne tëdd leer naanu.
Marème, ñu jaajëfal bu baax moom Marième Fall, nekk sœur ci Pape Modou Fall, ñu gën ko xam ci Boy Djiné. Mais li ni mel itam, affinité gu bëri goo xamante ne administration, les gardes pénitentiaires dinañ ko am ak détenus yi, dina faral di waral li ni mel. Ndax am na rigueur boobu ci biir kaso bi wala dafa am ñenn ci pàcc goo xamante ne rek lañ ko jagleel?
Waa, xanaa ñu jaajëfal Marème bi nga xam ne moo génne. Comme ni mu ko waxee, maa ko njëkk woo téléphone, wax ko xale bi rëcc na. Vraiment mu def bouche bée, mu nekk ko sonn ci moom, nit ku nekk de bonne foi, Yàlla rek moo tax may wax. Bi ma ko waxee, mbir bi metti na ko lool. Te Boy Djiné, fu mu mën a nekk, maa ngi koy lancer un message solennel, mooy mu demaat jébbal boppam yoon balaa mbir yi di gën a metti ci moom. Loolu mooy sama message bi ma koy lancer. Loolu la yaayam bëgg, loolu la sëram bëgg, par waajuram bu góor dee na ci diggante bi, doomam aussi dee na, sëram bi chaque jour mi ngi camp pénal, ñëpp ko xam, Jurbel lay jóge di ñëw di ko seet. Vraiment mu am ci taxawaay bu rafet. Te détenu bi nekk kaso, taxawaayu ay mbokkam dafa am solo. Moom lañ naan lien yi entre détenu bi ak famem dafa am solo. Mais ñu bëri bu leen caabi féetee ginnaaw, souvent ñu ëpp seen i mbokk dañu leen di wor. Mais laaj bi nga laaj am na solo, maanaam entre détenu bi ak agent bi dafa nekk une longue histoire. Gis nañu détenu bu tuddee agent doom, gis nañu agent aussi bu ëlbatiku may détenu jabar, man gis naa ko. Donc parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomu aadama lañ. Détenu bi moom détenu la, mais souvent dañuy wax sax naan garde bi garde la, parce que vie am yëpp prison la koy defee. Donc ñooñu am nañu benn complicité, am nañu benn déggoo ba lu nekk rek mën na am, lu xel njort rek mën na dox ci diggante détenu ak garde. Am na détenu yoo xam ne sax ñu ëpp expérience garde. Ci suñu jargon da ngay dégg détenu yi ne garde bi dama ko takk saret. Takk saret mooy garde bi da nga koy da lay jox téléphone ngay woote, muy dem sa kër, nga koy conditionné. Ancien compte yi mooy ñi nga xam ne dañu yàgg tëdd kaso. Bu dee garde yu bees yi nga xam ne ñi ngi door a génn école, amuñu expérience, ñoom dañ leen di dafa mel ni rek saay-saay buy noggatu ay xale ci mbedd. Maanaam dañuy mën a noggatu garde yi ndaw yi nga xam ne amaguñu expérience su kaso, di leen manipuler, genre mbir yooyu. Loolu dafay am, man dund naa ko kaso, gis naa ko kaso. Te parce que univers carcéral dafa am ay propre réalité moo ci biti. Réalité bi mooy ñun dañu moom suñu bopp rek di dox. Sëriñ man bi may nekk Rëbës, amoon na ay seetkat yu mag yu nekkoon chambre une, da ngay joxe 100 ñu seetal la, ne la léegi ñu jugé la, gannaaw suba ñu jox la ay saafara nga sangu. Loolu man dund naa ko biir prison Rëbës. Am ay ñaankat, am ay làmb bu amee ñaari mbër yi, ku si nekk da ngay am sa sëriñ comme ni ngeen koy seetaane, ñu lay bindal, ñii di la xaatimal, waa néeg bi ñooy bëre ak waa néeg bi. Donc foofu jigéen moo fa manqué ak ngay dem di ñëw. Mais détenu yi ñi ngi ak seen xel, ak kii nekk ak xelam mën na def lu nekk, parce que prison foofu nga amee xalaat, foofu nga amee temps wu rëccu, temps wu tuub, parce que nit moom ñaawteef kenn du ko ndamoo. Rey baaxul, violer baaxul, def lu ñaaw baaxul ci société bu normal. Ñi nekk ci kaso yi, ñoom ci seen bopp ñoo war a am jom, yërëm seeni yaay ak seeni papa. Ay nit aussi du question da nga leen di défendre ba nga ne lu bon li ñuy def, yow da ngay taxaw di ko cautionner ci société bu normal. Loolu du yoon. Moo tax man li Boy Djiné def, vraiment d'accord ma ci, te mer naa ci trop, parce que su ma boy la, dama ko daan seeti camp pénal. Mais bu ma sañoon daal mu jébbal boppam autorité judiciaire yi. Ñun en tant que défenseur des droits de l'homme, kuñ ci war a waxal ak jéego buñ ci war a def dinañ ko def. Mais pour tënkal la, diggante garde ak détenu daal, awa, lu nekk xaj na seen diggante.
Mais dinaa ñëwaat ci esprit Boy Djiné ak ni nga xamante ne moo di xarañteefam, comme que yow mos nga ko côtoyer te bokkoon ngeen chambre. Mais tey
architecte.